Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 15 ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 30 fan ci weeru décembre ci atum 2020. 15 bokkul ci lim yu fatt yi, kon manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub àllarba bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Liñ ciy tere tere wattandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. 15 ci weer wu nekk nag deesu ca tukki, deesu ca yeggale ab sëy. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ajjana te musal ma ci sawara. Allahumma inni as'aluka aljanna wa astajiru bika minan naar. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu rafetalee lislaamam, lépp loo xam ne defati na ko ci tuyaaba dees na ko fulal fukkeel ba, wala sax ñu ful ko ba mat 700. Waaye bépp ñaawteef boo xam ne def na ko, bennam rek lees ko cay bindal. Xadis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 12 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 35 simili, takkusaan 16 waxtu wu tegal 35 simili, timis 18 waxtu wu tegal 51 simili, gee 20 waxtu wu tegal 2 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee soowu wala gànnaar wala saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 27 simili, di so 18 waxtu wu tegal 47 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.